Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Bismillah. Yóbbalu fajar. Yow doomu aadama, gis nga Yàlla ni mu màggee te yëkkatiku. Sun boroom jamono bu nekk moo ngi lay wan ni moom Yàlla ku màgg la, nga war a sax dàkk ci màggal ko ak kennal ko, di wax allahu akbaru kabira. Yàlla moo yeyoo xeeti cant yépp, te moom lan war a jiital ci lépp, di ko sant lu bari, di wax alhamdu lillahi kasira. Yàlla ku sell la te sellaayam yamul fenn, foo ko takk rekk weesu na ko di wéy. Kon nan koy sàbbaal subhaanallahi bukratan wa asila. Nanu delloo xol yi ci Yàlla mi ko moom. Yal na Yàlla boole xol yi muy benn. Yal na Yàlla dimbali Sénégal ak waa àddina bi yépp. Yandu jàmm.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.